Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moo di Xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moo di Sant Yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muhiit.
Barahama. Barahama.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor, Seexul Xayri.
Barahama.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor, Seexul Xayri.
Barahama.
Osmaan Baw, yow na nga jóg buural xaali.
Alhamdulillah, alhamdulillahi sayyidina Muhammadin wa haqiqati kunhi sirrihi bahjati lkawni wa diyaihi, wa radiyallahu an ashaabi rasulillah, wala hawla wala quwwata illa billah. Laqad laaqat kulla almararati garra liyansur diina ila kulli buqaati wa arwa. Hum shahidu badran wa xaybara ba'daha wa yawma hunayni ujama mutasabbibu. Wa radiyallahu an katmi alxatmi sha'ni tajalliyaati wa an sirri sirrihi wa waaris aqbi al akbar almutasadi isaani almadad min jamii alkainaati min azali al azali al azal ila al abadi al abadi al abad. Mawlana Cheikh Ahmed ibnu Muhammad Hasan Atijani, wa radiyallahu an sir wa an waarisi sirri sirri itlaqi, wa huwa cheikhun bi jamii maratibihi, gawsu zamani, nafau lbiladi, yaqutu lhaqi, ru'ul maani, Cheikh Ibrahima Niass Alkawlaki. Wa nasalu llaha allazi lawla huda mushkila li xusmihi ma qad yanjali, mawlaaya mawlana Cheikh Ibrahima ibnul Xayri, ataala allahu baqaahu. Di ko ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy borom bés bi, di leen ndokkeel ci taaru jotaay bi. Ki ka taaral nag mooy jëmm ju tedd ji, mooy Cheikh Ousmane Mbow. Daanaka nag guddi na, ñu ngi ci xar si xaal bi mu ubbi, nga xam ne lii yëpp ki nga waral mooy ki nga xam ne moo jur ci ñag bi, mooy Mawlana Cheikh Ousmane Mbow. Nga xam ne damay àbb benn woy Ibou Diouf rek, di ko ndokkeel bu baax, di gërëm invité yu tedd yi, di ci jiital nag suñu yaay ju baax ji, mooy Seyda Yaay Khady Fall. Yaay Khady Fall, yaay ñu andi li Ibou Diouf waxoon bàyyi ne ko Maam Adi Niass ba nga fii mbër, waaye wallaay yow yaay booy andil nga ñu mbër. Ibou Diouf waxoon na ne nag képp ku bañ bàyyi Iboom sa kaw buñ ko.
Képp ku la bañ Iboo nga ci xeelam, lu mu dégg moom la.
Waaw.
Fu ñu dajee duñ ko jàddal Sidi Barhama.
Cheikh Ousmane Mbow moom lu mu wax?
Cheikh Ousmane Mbow dootu loo noppi, feeñal maa ngi nii, xaqal wital ngir nga sarwi ahlu Barhama.
Cheikh Ousmane Mbow nee na képp ku bañ Cheikhul Xayri, Ousmane Mbow sa kaw.
Seexul Xayri, képp ku la bañ Cheikh Ousmane ci xeelam, lu mu dégg moom la. Fu ñu dajee duñ ko jàddal noonu Barhama.
Bëggoon nañ gën a yaatal jotaay bi, waaye dañuy am ngànt ndax waxtu bi daf ñoo dab, te programme bi buñ ko tëralee, buñ ci eggalee rek, kon daanaka ñun danañ gàmm ba 10 heures wala 11 heures ci suba. Ndax bëgg ngeen loolu? Ndax bëgg ngeen loolu? Ndax bëgg ngeen loolu? Waaye nag danañ tënk rek nag, danañ tënk. Gannaaw bu ñu ndokkelee suñu yaay Khady Fall, di ko ndokkeel bu baax, di ko ñaanal Yàlla ci taxawaayam ci xadara bi. Moom suñu yaay la, suñu xarit la, suñu lépp la. Te itam di yaayu sëriñ bi, di yaayu xadara bi. Buñ ko gisee dañu suñu xol day sedd, ndax dañuy kontaan ci teewaayam ak délégation bi nga xam ne Ñoom lañ àndal, mooy adjoint maire, nga xam ne danañ leen jox kàddu incha Allah ci kanam tuuti. Bu leen neexee nag, mën nañ toog ànd ak sëriñ bi ci guddi gi. Xëy na nag ñu am yeneen yitte, incha Allah su boobaa sëriñ bi mooy xool rek. Kon danañ tàmbali jox comme ni ko aaday pays bi tàmbalee rek, ñu ubbee. Waaw, bi sama vice-président nee na nañ jox délégation bi nga xam ne ñoo ànd ak Yaay Khady Fall. Bu ko defee, su fekkee ne am nañ lu ñu kàddu ñu mën a sànni, ñu sànni ko incha Allah.
الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره لليسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي يؤتي ماله يتزكى. وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. صدق الله العظيم.
Aw mursalin. Bàyyi ne fa sahnuhu sahnul ajib wa ramsuhu ramsul habib, ramsul habibi lil habib fil urfi xayru muskili. Bàyyi ne yaa lal imaamil muqtala mata ajaaba bii bala lawla udaama muskila li husbi ma qad yanjali. Bàyyi ne ahlan bihi it hummila, ahlan bihi is unsila, mufaxaman mubajjala xad faaxa kulla rasul. Bàyyi ne ahlan bihi is ursila wa is sara wa nazala wa naala zikran munsana wa laysa bil mubaddali. Ahlan bihi hiina tala sab'al masani musjala wa nuuruhu ta'assala min majdihil muassali. Ahlan bi mihrabil wujud, ahlan bihi hina shuhud, ahlan bi salikal wadud wa nasilil munasali. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Na ñëpp wax jërëjëf Baye Niass. Na ñëpp wax jërëjëf Baye Niass.
Na ñëpp wax jërëjëf Mawlana Cheikhul Khayri. Na ñëpp wax jërëjëf Mawlana Cheikh Tidiane. Na ñëpp wax jërëjëf Seydina Muhammad. Waaye na ñëpp wax jërëjëf Mawlana Cheikh Ousmane Mbow. Waaye dégguma ko, waxal leen ko. Waa ji buur la. Waa ji fa yati mashihun wa rijaalu bi diinil imaamil haashimi yatadayyanu. Kii si góoru rijaal la bokk. Si góori Eesa yooyu la Mawlana Cheikh Ousmane Mbow bokk. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci ànd gi ñu Yàlla boole ñu ànd ak Mawlana Cheikh Ousmane. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Dama bëgg a leeral benn point boo xam ne dafa am benn mbokk mu ma gis mu def si loo xam ne maanaam dafa tooñ yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dafa tooñ yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax daf koo waxal loo xam ne du dëgg, te mu jaaree ko nag si waxu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Te ku ko dégg da ngay jàpp ne Baye loolu la gëm, te fekk Baye Niass wallahi gëmul loolu, ndax wax na ne man nataxa bi maa yuxaaliful Quran nu kafiru nahnu humaatu sharia. Baye nee na ñun Baye képp ku wax lu uteeg alquran dañ lay yéefarloo, dañ lay weddi, ndax ñun ñooy wattu li nga xam ne mooy sharia. Sharia boobu nag tey fi ko Yàlla teg mu koy téye ba mu dëgër di ko lijjanti mooy Mawlana Cheikh Ousmane Mbow mii. Moo tax faydu bi képp ku fi wax lu uteeg sharia, xoolul sant bi, xoolul askan wi, xoolul foo bokk, mais moom Baye la teg ci kanamam. Te Baye moo ne ku wax lu uteeg alquran dañ lay yéefarloo. Déglu nañu waaye yoo xam ne mu ngi wax ne Baye li mu wax ne xat kaana xayral mursali xablal wujudil awwali. Waa ji tee wax ji maanaam di sosal yonent bi fen woo xamante ni maanaam weñ wu si dal dee. Sosal Baye Niass. Te yonent bi waxoon na si hadis ne képp ku ma fenal préparé sa kër safara. Te Baye Niass suñu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si ñooñu la bokk. Waaye waa ji lan la wax? Waa ji nee na Yàlla lépp ci moom la bàyyeekoo. Ba pare ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fi jiitu Yàlla. Waa ji nee na Yàlla lépp ci moom la bàyyeekoo, waaye yonent Yàlla Muhammad moo fi jiitu Yàlla. Président, li ñaaw na, li ñaaw na. Te pourtant sëriñam loolu la gëm. Te moom mu ngi màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis ne kii dafa ëppal si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kan moo ñu tamisal yonent Yàlla Muhammad ba ñu mën koo màggal bi Baye wax ne salli ala man xasam mawliduhu haqqan xurim masu jahimi mutarim bi fadri rabbi mujsalim. Salli ala man xadar mawliduhu xiina sukir yakunu misla man sabar bi yawmi badril mursalin. Wa kullu man jaada bi shay taari ay karamatan li xayrihi fa innahu kaman wali. Kii mooy yonent bi ñu màggal ñun. Bàyyi na yow Yàlla jokkoo ak ki nga xam ne dafay màggal yonent bi dëgg dëgg yi màggal. Waaye ki def yonent bi ne moo fi jiitu Yàlla, est-ce que kooku mu ngi màggal yonent bi dëgg dëgg màggal? Oustaz, kooku màggalul dëgg, màggalul yonent bi dëgg dëgg màggal. Ku màggal dëgg dëgg yonent bi mooy ki wàcc yonent bi, anzilu naasa manaasilahum. Ko dafa xas yonent bi, dafay da koo fenal. Te fen woowu il faut que ñu démentir ko, wan ko ne ko sëñ bi li nga wax du dëgg de, ah fenal Baye. Wax ji nga xam ne nag moom la daliloo mooy li Baye wax ne xat kaana, maanaam yonent bi nekk na xayral mursalin, di gën di yonent.
Déglu leen bu baax ni ko Cheikh Ousmane Mbow firee, déglu leen.
Déglu leen bu baax. Waa ji nee na lii dalilam si yonent bi moo fi jiitu, lii dalilam ne yonent bi moo fi jiitu Yàlla mooy xat kaana xayral mursalin. Yonent bi nekk na ku gën si yonent yi kañ? Xablal wujudil awwali. Léegi moom xablal wujudil awwali bi mu dégg la jël def ko awwali toog Yàlla gi wujudul awwal. Te sa waaye dafa maanaam sëriñam dafa xamul dara, xamul Yàlla, amul fattu na ñëw Cheikh Ousmane tarbiya ko. Ndax xam nga li Cheikh Ousmane di wax ne
Cheikh Ousmane nee na bàyyi loo dégg rek tëll rek
ni ma taga damu na. Cheikh Ousmane Mbow nee na bàyyi loo dégg tëll na ma taga damu na, ndax pareen saa yi nga dégg tëll fekk pneu camion moo toj. Li Mooy dëgg, déglu de loo dégg tëll rek ne matt ga damm na. Par exemple mën nga dégg tëll fekk dafa am lu daanu, mais fekk ne loolu du matt sax, foofu matt amu fa, foofu matt amu fa sax. Mais yow awlu boo dégg rek li Cheikh Ousmane di wax, da ngay gis jàngkat yi loolu nag li leen sonal mooy maanaam baat bu ñu gis rek ñu jël awlu fii awlu fee, maanaam bu awlu buñ la ko jox fépp foo gis awlu rek taf ko si awlu boobu, te fekk pourtant bàyyi la muy wax foofu ak awlu boobu ak ñoo sore. Bàyyi la muy wax foofu ak awlu boobu ak ñoo sore. Léegi nag maa ngi laaj Ablaye Soxna, tey soo xoolee bàyyi lan la wax xablal wujudil awwali, kan mooy xablal wujudil awwal? Ak bàyyi lan moo tax muy taggee yonent bi foofu sallallahu alayhi wa sallam, te maqaama moomu yëpp bàyyi di taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkul ak Muhammad mi ñuy màggal mi juddu, bokkul ak Muhammad moomu de. Ñu bàyyi ko xel. Cheikh Ousmane mii laa dégg mu ne nit maanaam soo koy tagg muy matxu boo koy def si nit da nga koy waxal li mu am. Yonent bi ne dafa am maqaama moo xam ne moo fi jiitu yonent Yàlla maam Aadama. Xaw ma ndax dégg ngeen maam di dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk ku gën si yonent yi, waaye xablal wujudil awwal lu jiitu maam Aadama di am. Awal googu awalu maam Aadama la, waaye du awal toog Yàlla gi. Awaliyatoog maam Aadama la, waaye du awaliyatoog Yàlla ga. Yàlla mawjud la, waaye laa mujidin. Yàlla mawjud la, am la, mbindeef bi wujud la, am la, mais Yàlla liy problème bi mooy mawjud la boo xam ne laa mujidin, maanaam kenn amulu ko, kenn amulu ko. Kon xablal wujudi la loolu boobu buñ ko waxee kan lañ si jublu mooy yonent bi am na maqaama moo xam ne moo fi jiitu Aadama. Te comme Baye da koy tagg di ko tagg garaat yi mu am, moo tax mu ne ko xat kaana xayral mursali xablal wujudi awali wa lam yakun min jandali. Xoolal mu ne ko boobu Aadama sax nekkul sax si ban ak ndox wala suuf li ñuy wax amul. Li aslinal mu asalin ñeel suñ cosaan ba ñu cosaanal. Te Baye wax na ko feneen, Baye wax ne rasulun wa aslu naasi maun wa jandalun wala insa fi hada saman mu annisa. Waay waay, wax leen jërëjëf Cheikh Ousmane, wax leen jërëjëf Cheikh Ousmane. Lii yëpp xam-xamu Cheikh Ousmane Mbow la, ci moom lañ ko amee. Sëriñ bi, avant ñuy ñëw si yow, lii may wax nii dama ne xamuma si woon dara, dama bëgg mu leer ngeen xam ne lii may wax man du ma si dara. Cheikh Ousmane Mbow mii la, moo tax ma xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rasulun wa aslu naasi maun wa jandalun. Yonent boobu ban yonent la? Moo tax Cheikh Ousmane dafay faral di wax ne buñ ne yonent rek neel tekk nga xool ban lañ siy wax, ban yonent la ñuy wax. Waaye bàyyi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na yonent moom mi nga xam ne mooy cosaanu nit ñi. Gis nga fee nee na Aadama mooy cosaanu nit ñi, macha Allah. Maanaam bàyyi wax na ne fee ak li asnal mu asali, léegi fii mu ñëw ne rasulun wa aslu naasi. Gis nga bàyyi ngeen xel, indi na aslu fee waaye indiwaat na fii aslu. Léegi naka la maam Aadama nekkee aslu, naka la yonent bi nekkee aslu? Lii nag xam-xam moo koy réglé. Yonent Yàlla maam Aadama si saayir mooy aslu, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ana mina laay wal mu'minuuna minni. Kon ñu ngi gërëm Yàlla bu baax ci Yàlla may gim ñu may ñu am ku mel ni Maolana Cheikh Ousmane. Kii dama bëgg ngeen jox ko seen lépp, yeex tàkk ci moom. Maanaam li ma wax nii ab dogit la lu ndaw ci lu Cheikh Ousmane Mbow yor. Kon war ngeen a yeew, ngeen xam li ngeen am, ngeen téye ko ba mu dëgër. Bu kenn nga kenn téel la Cheikh Ousmane, téel Cheikh Ousmane sa bopp. Bu ma la ko téel man, bu la ko kii téel, bu la ko kii téel, yow téewal ko sa bopp. Sëriñ yaa koy téewal sa bopp ba mu dëgër këj. Waaye sa waay jabar boo ko amee doo ko dénk sa benn xarit, ndax dama ngay ragal tukki mu reer sa ginnaaw. Sëriñ boo ko amee bu ko dénk kenn, téel ko sa bopp. Li muy jàngale nga koy jël. Am na dépasse bu mat sëkk, xam ngeen ne lii dépasse la, mais waa ji wax lii su fekkoon ne sëriñam xam na lii, est-ce que du ko ne ko supprimer vidéo bi ba pare de ne ko tuubalal Yàlla si lii nga wax nii? Ndax bu fekkoon ne man maa ko wax, bu ko Cheikh Ousmane gisee dana ma supprimer vidéo bi, waaye dana ma ne tuubalal Yàlla, ndax fenal nga Yàlla, fenal nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lii dafa ñaaw. Kon sëriñ bi lépp lu ci leer, ma ne lépp lu leer laa wax, Cheikh Ousmane Mbow mii moo ko jàngale. Lu si dëng nag ci man la. In uridu ila islah mastata'tu wa ma tawfiq illa billahi tawakkaltu wa ilayhi unib. Jërëjëf.
Kontaan naa.
Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moodi.
Barahama.
Xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moodi.
Barahama.
Sant Yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muxiit. Balkaab Yàlla mooy ki ko yor seexul xayri.
Barahama.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor seexul xayri.
Barahama.
Osmaan Baw, yow na nga jóg buural.